Moo tax ñu ne ci biir xasida gi li ñuy wax jinaasa feeñ na ci, te ci biir sax sëñ bi waxal na ko xalal la si yasurruhu jinaasi musaana kulliya xanaas. Jinaasa mooy xeetale gi muy xeetale biir xasida gi, ndax bu ñuy wax jinaasa mooy ñaari baat yoo ci sakl ak nawal xuruf ak ba pare bokk nañ leen di prononcé te ñu wutee ci maanaa. Kon loolu mooy xeetal. Jinaasa nag ñaari xaaj la, li ñuy wax al jinaasa taam, nga xam ne baat boobu ñaari baat yooyu dañuy nuroo dëpp ci nawal xuruf ak sakluha ak aduduha ak tartibuha, loolu mooy jinaasa taam. Jinaasa xayru taam nag mooy boo xam ne baat yi duñ bokkule, dañ wuute ci ñeenti yi ma waxoon léegi, muy newal xuruf ak sakluha ak aduduha ak tartibuha. Loolu yëpp nag feeñ na ci biir xasida gi, te loolu ku yër alxuraan da nga ci fekk jinaasa, ndax su suñu borom di waxee naan wa yawma taqumu saaxatu yuqsimul mujrimuuna maa labisoo xayra saaxatin. Gis nga ñaari saaxa yooyu ñoo bindee bokk nañ leen prononcé waaye bokkuñu maanaa, ndax wa yawma taqumu saaxa boobu yemal xiyam la ci jublu, maa labisoo xayra saaxatin mooy waxtu suñu waxtu yi nga xam ne mooy heure. Kon loolu mooy jinaasa. Moo tax ci biir xasida gi Sëñ Tuubaa wax ne xalal la fi yasurruhu jinaasi musaana kulli yaxin xalaas, nee na yàlla nekk ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne bi muy def dana ko bégloo. Kon jinaasa boobu lañ bëgg a wane ne ni mu amee ci biir xasida gi. Bu dee lu mel ne jinaasu taam, soo xoolee fi sëñ bi di wax naan wasalli yaa rahmaanu sarmadan ala sayyidina muhammadin yaa man ala, gis nga ñaari ala ñoo bokk na jënd bindee waaye bokkuñu maanaa. Wa alihi wa sahbihi fil aali yaa muqima, ñaari aal yooyu mooy itam ba tey ñoo bokk nañ leen bindee bokkuñu maanaa. Bilaa sikaayatin mi ni sakur yaa man waxabtali muraad yaa sakoor, ba tey ñaari sakoor yi ba tey am na wute. Wasxal ibadaka bi faxlil amri laa biqtiaami nax jaasul amri, gis nga ñaari amri yi ñoom itam am nañu ak wute. Wasalli yaa dan xalaa manil ula xutta bihi liman xalaa, gis nga ñaari alaa yooyu tamit am nañu li ñu bokk nañu bi yëpp am nañu wute. Loolu mooy jinaasu tam. Gis nga fi may waxee naan yàllaahu yaa samadu innaka al ahad wa xuttali juudaka min, ñaari ahad yooyu mooy yàllaahu yaa samadu innaka al ahad ak wa xuttali juudaka min ahad ñoo bokk nañu ko ñu maanaa, ndax bi li nit lay firi muy yàlla mi nga xam ne mooy kenn, ba ahad ba dimanche muy jour dimanche lay firi. Ba tey gis nga yàllaahu yaa axiru antal awalu yaa man bihi yasfu rabihul awal, yàllaahu yaa axiru antal awal boobu ak yasfu rabihul awal ba tey ñoom ñaar li ñu nuroo lépp bokkuñu. Gis nga wansur alaya barakaatil fatiha wajhal xilaami lil xiyoobi fatiha, gis nga ñaari fatiha ba tey ñoo bokk lu ñu leen prononcé waaye ba tey bokkuñu maanaa. Gis nga xuttalana rusuuxa wal yaqina yaa man saxan wa ahlahu yaqina, gis nga ñaari yaqina yooyu tamit bokkuñu li ñuy firi, mel ne ndax day wax foofu ne yow su yow jox nga ma ak dëgër fil ilmi, jox ma yaqin muy ko te yaa ma figal ak taxee di ak ñoñam. Kon gis nga yaqin bu njëkk bi kóolute lay firi, yaqin bi des figal lay firi. Xabli fil mubaahi li ujura xibaadakal xurri walan ajura, gis nga ñaari ajura it ñoo bokk nañ ci bindam. Salli salaatan laa tasaalu fatiha abwaaba jannatin lana bil fatiha, gis nga ñaari fatiha yow itam ñoo bokk nañ leen bindee, bokk même araf yi waaye ba tey it bokkuñu maanaa. Am daytu bil xaqi saa yaqini jumlata maalam tarda lii yaqini, gis nga ba tey ñaari yaqini ba tey am nañu wute, bi yaqin gi firi kóolute lay doon, gi firi fekk la doon. Ba tey waxabtali sura rabbi sa yaa man kasaani kadaraati saa, gis nga ñaari saaxa yooyu ba tey ñoo bokk nañu leen bindee waaye ba tey am na wuute ci maanaa bi, ndax saaxa bi léegi ni saaxa bi ci des mooy yawmal xiyaam, comme ni ko aaya bi indoon wa yawma taqumu saaxatu yuqsimul mujrimuuna maa la. Gis nga ba tey loolu mooy aljinaasu taam. Ak fi mu waxee naan lakka sukuur yi xalal kitaabi yaa raaxiban wahabali kitaaba, gis nga ñaari kitaab yi ba tey bokkuñu lu ñuy firi. Loolu mooy aljinaasu taam. Am na jinaasu xeer taam, loolu tamit feeñ na ci alxuraan, mooy fi ñu waxee suñu borom di wax naan waxu aw na xanu, gis nga ñaari yeen xam, loolu la ñuy wax aljinaasatu xeyr taam. Moom itam feeñ na ci xasida gi nekk yaa amiran bi an nusalliya ala nabiyina muhammadin baabil hula, gis nga ala ak ula. Ak mi waxee naan salli salaatan xat tuxallil busar maa salaamika ala xayril basar, gis nga busar ak basar moom itam noonu ñu xaw a jinaasatu xeytaam. Loolu moom bari na ci xasida gi lool, boo xoolee ci des ci xasida gi yëpp noonu la nekk. Fi muy waxee naan wa kunta lii fi kulli sahrin wa yaa man taala xan manaamin wa sina, mooy suñu borom nekkal nga ma ci bépp weer ak bépp at, yow mi nga xamee ne kawe nga wëlif nelaw ak gëmënt. Gis nga sana beeg mi ngi firi at, sina bi di firi gëmënt.
Ak sali salaatan li tukawwi taqudu arafatin wa mina, gis nga muna ak mina, loolu la ñuy wax jinaas xayru taam. Waccal xayaati yaa jamilu junna xanin asa jannatan lil janna, gis nga junna ak janna, loolu la ñuy wax al jinaasatu xayru taam. Te loolu bari na ci xasida gi lool. Nekk wansur alaya barakaatul urumi wa jumlati suuri wax mi xirimi, loolu feeñ na ci xasida gi lool lool. Am na ci yeneen ba tey beneen xeet ci jinaasatu xayru taam, nekk yaaban jaxanta salawaati naamiya nii muso masaafata suluki taawiya, gis nga naamiya taawiya niñ bokkee wasn bi, loolu mooy jinaasatu